Jàkkaarloo waat ak yéen, rawatina nag tey kenn koo xam te ni moom la ñu dalal. Ndax mbokk yi, bu ma leen ko waxee, muy Père Serigne Ndiaye bi nga xam ne moom mooy bu écurie Fass. Ndax ku xam Serigne Ndiaye xamee ko ak Fass, ku xam Serigne Ndiaye xam ne tamit nijaayu Moustapha Gueye la ci Fass. Dañuy bàyyi nag mu nuyoo mbokk yi, ndax gëj ngeen koo gis lool, waaye man maa ko loqati ak Fekke TV pour am ko. Père Serigne Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Maa ngi leen di nuyu ñëpp, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu Fekke TV. Yàlla na kaw ca kaw a kaw a kaw a kaw a kaw, yàlla na lu mu liggéey, yàlla na réussir ci kàttanu suñu borom.
Waaw, gis ngeen ko, muy Père Serigne Ndiaye bu Fass, nekk koo xam te nii nag yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ci làmb, waaye dañuy dugg ak moom ci Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Père Serigne, noo gisee combat boobu?
Ah, combat bi combat bu neex la war a doon de, parce que Balla Gaye normalement ak Gris Bordeaux, ku nekk am nga loo perte, ku nekk am nga loo gagné. Waaw, ku nekk da ngay am loo perte, ku nekk da ngay am looy gagné. Waaw, parce que boo xoolee ku mel ni Gris Bordeaux, ba muy bëre ak Balla Gaye, Mbaye Guèye ngi fi, ànd naag Moustapha Guèye, Serigne Ndiaye 2 daan na préparé ak moom. Boo ko gisee day mel ni loolu manqué na ko. Boo xoolee Balla Gaye, manqué na Balla Gaye mu mag, manqué na Double Less. Waaw, bon, da ngay xam ne ku nekk am na loo manqué. Balla Gaye nag bëre moom bëre, parce que Balla Gaye bëre ak moom, boo bëreek moom, moom li ko war ci combat bi yépp ba mu bëre nee mu bëree woon, waru ko bërewaat bii paase. Waaw.
Comme ni mu bërewaatoon bañ maxi nii ñu jox ko Balla Gaye victoire, waru ko bëriwaat moom Balla Gaye?
Non, waru ko bërewaat, warul bërewaat noonu, parce que normalement bii paa dafa war a ñëw bëre daan. Waaw, dafa war a ñëw bëre jàppante ba warul fibilee sa xeex bi warul bari bii paa. Bu ma doon ànd ak moom, dama naa ko xeex bi bu mu bari, da nga war a def pour jàpp bëre. Waaw.
Ñoom ñaar, ndam ci kan la gën a arrangé ñoom ñaar?
Ah, ndam nag moom ci Balla Gaye la gën a arrangé, wax dëgg yàlla. Waaye ñoom ñaar ñëpp ku nekk boo, parce que Gris Bordeaux presque bu daanoo bii, presque làmbam day jafe. Balla Gaye nag dafa xas jël ay avance ba pare, te bu daanoo ci bii combat yooyu dootul am rigueur, parce que bon dañ naan tegale na ñaari défaite. Bon, Balla Gaye na meloon melatu ni daal. Waaw, bon, combat yi muy bëree doo am rigueur, te day tax gars yi mu bëreel foofu dañuy gën a am confiance. Waaw, parce que war na bëreeg Eumeu Sène, war na bëreeg Boy Niang. Bon, dañuy gën a am faiblesse pour mën a pour mu gën a mën a préparer pour bëreeg moom. Waaw, Gris Bordeaux tamit nag tey bëre bi yëpp tey xeex la ko war a def. Waaw, parce que boo gisee, parce que dafa war a dugg ci biir garde Balla Gaye, xeex ak moom. Defal na ko ci làmb bi fee, mu xaw a réussir, mu jël coup, mais bii pas war na contrôler loolu, te xeex rek mooy fi moo koy may ci combat bi jàmm. Waaw.
Mais ñu naan Balla Gaye Gris Bordeaux, dóor mu daanu mën na ci am, yaakaar na ne mën na ci am?
Waaw, dóor mu daanu mën na ci am, parce que ci Balla ci ça dépend ci Balla Gaye. Balla Gaye woo ko ci xeex, Gris Bordeaux woo ko ci xeex, lu ne mën na am, parce que coup bi lay daaneel, coup hasard lay doon rek, coup hasard la bu la dal ci tympan wala mu dal la feneen rek nga daanu. Loolu mun na am, làmb ji mun na am lu ne. Waaw.
Mais Balla Gaye Gris Bordeaux, bu ñu doon laaj ku dàq bëre, kan la ci ñoom ñaar?
Non, bu ñu doon laaj ku dàq bëre nag, wax dëgg yàlla, Balla Gaye la ñuy wax, parce que Balla Gaye li mu wone ci ay qualité bëre, Gris woneegu ko ci qualité bëre daal. Waaw, wax dëgg yàlla. Waaw.
Avantage su Gris Bordeaux ci biir combat bi lan la?
Mooy xeex, xeex, xeex bu métti, indi ko njar ndéem. Loolu la war a def, indil ko njar ndéem. Xanaa xamoo ne Gris Bordeaux combat am bële passé, 9h bi mu ñëw ci làmb ji, 9h moo ko xañ victoire. Dafa teel a dugg ci làmb ji, mais su fekkee dafa récupéré kër ga ba ngoon, bu ñëwee rek énergie bi mu dépassé du koy dépassé ci Balla Gaye, te booba mën na am lu ne. Waaw, booba mën na am lu ne, mais li mu teel a ñëw ci làmb ji moo ko gën a gaañ, parce que ku ñëw revers ci làmb ji di añee ay sandwich ak di wër di dox ak léeg-léeg ngay toog ci ay sees bokkul, day manque de récupération carrément, da koy day am foo xam ne nii Balla Gaye daf ko fay dominer. Waaw, loolu la.
Mais ba tey Père Serigne, damay ñëwaat ci ñaari mbër yi. Gis nga leen seen open press, gis seen jàkkaarloo ci état de forme Gris Bordeaux bi nga gis ak état bu Balla Gaye, seen état de forme noo leen gisee?
Waaw, Gris Bordeaux moom, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, du jeex, du kii quoi, condition am na condition moom bu mu mën a bëree tout moment, parce que du découragé ci làmb, ci bër lu ko combat bi xeex ak loo ko dominer du découragé. Xam jëlee ñëw rek nga daan ko, mais day am courage toujours bu jot, parce que moom liggéey na condition bu yàgg.
Bu yàgg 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 yàgg. Balla Gaye tamit, boo gisee ba ñu doon bëree sax, te Gris Bordeaux dafa am sens fenn ci Balla Gaye, protège dent du ko gêner, parce que avant ko làmb jiy def, moom fekk na mu koy def ba habité ko. Moo tax combat bi passé, Balla Gaye li ko gën a sonal, protège dent bi mu doon seex di ko yàbbi, mënu kiiwu ko woon quoi, tàmm ko woon, parce que boobu la koy presque da ko def, boobu la presque mooy premier kiyam. Moo tax nag Gris Bordeaux foofu lay amee avantage ci Balla Gaye, parce que moom tàmm na protège dent, parce que ba avant ñu koy def ci làmb ji, moom yàgg na ko sol. Waaw, te Balla Gaye léeg-léeg protège dent bi da koy gêner léeg-léeg, parce que gis nga bee boobu moo léeg-léeg mu yàbbi ko, léeg-léeg mu kii ko, waaw.
Kon daal bu ñu mel ni Gris Bordeaux, condition bi muy bëri ak Balla Gaye ak rythme bi muy bëri ak Balla Gaye nekk na lu mu tàmm.
Waaw, loolu moom tàmm na ko moom, parce que Gris, boo gisee combat bi metti yépp, benn bër bi mooy bàyyi, mais moom du bàyyi. Waaw, bon, condition moom am na ci yaram, xol bi la nga dafa am xol quoi, dafa am xol.
Mais Gris Bordeaux, ñu gis ne combat bi capital lay bëri. Ñu gis ne ak ni mu meloog Moustapha Gueye, gisatuñu Gris Bordeaux ak Moustapha Gueye. Loolu du am lu muy manqué Gris Bordeaux ci biir làmb ji?
Wax naa la ko léegi, ne naa la Gris Bordeaux perte na ñett, perte na, parce que ni ma ko déggee, perte na Serigne Ndiaye numéro 2, te bee combat bi Serigne Ndiaye numéro 2 daf ci daj ay coono. Waaw, Moustapha Gueye daj ci ay coono, Abbas daj ci ay coono, ñu ñëpp waa Fass yëpp ne bii tey combat bi Gris Bordeaux daanoog dee la ñu yemale. Boo gisee nañ ko jële woon booba ak bii du benn sax. Combat booba na ko waa Fass jële woon ak bii ñu ko jëlee nii du benn, bii du benn de, parce que daanaka Gris dafa mel dafa ber lu xom am ñu muy entraîné ndool, te bële ñëpp a ñëwoon jàpp ci ñoom Serigne Ndiaye, gaa yëpp ci jàppoon. Gris sax wax na ko, am na foo xam ne ngi gërëm Serigne Ndiaye de, waaw.
Est-ce que loolu arrangement la ci Gris Bordeaux?
Non, du arrangement am, tàqali ko moom du arrangé. Waaw, bu fekkee ne matt gu saxaat nga génne ko sànni, da ngay dem ba taal bi day fay, loolu du yoon moom. Waaw, parce que Fass benn bopp la, te Fass dañu bëgg ndam. Ak Gris lu ko Moustapha Guèye war na def rek, war na woo Moustapha Guèye waxtaan ak moom, waa gaa yi dox ci jàmm. Waaw, gaa yi dox ci jàmm ba mu kii ba mu réussir daal, parce que Fass tas arrangé wu leen. Bu ñu tasee rek gaa yi di, mais bu ñu àndee mànkoo rek, wuti wuti wuti, ni ñu koy waxee, wuti ndam li, dañ koy indi far force ñoom. Loolu moom xam naa ko ci Fass moom, bu ñu mànkoo rek ne dañuy wuti ndam li, dañ koy indi far force. Waaye nag comme que division dafa am, ah, làmb ji dina métti de. Waaw, normalement, parce que li muy bëre waale day bari, waaw.
Mais est-ce que du Fass nekkul ne Fass dafa commencé tas yàqu? Ndax Père Serigne Ndiaye, yow Fass nga nekkoon, def nga fa ñaataat nga def Fass?
Fass la ma fa def bari na, bëri naa fa ñaari combat, li ma fa def kay bari na, dem naa ba maa doon entraîneur bi. Waaye Fass dañ doon dañ la doon dañ doon déglu, dañ doon déglu. Bokkul ak mbër yi léegi nga xam ne ku nekk da ngay am agent, da ngay dem ci sa agent mu ne la maa la yor, nangam nangam, lii ngay def. Déggoowu ñoo ko waa Fass. Bu fekkee agent dañ nekkoon ci biir Fass, dëkk fa, def fa lépp, bon dina mën a sotti. Mais da ngay gis kii kii ko yor, kee kee ko yor, kee kee ko yor, te ku nekk doo bëgg sa mbër dellu gannaaw daal. Waaw, avancement ngay bëgg mu am ci moom. Loolu nag lu gën a kii Fass la, waaye bañ fay nekk lépp, mbay ngay yor affaire yëpp, di mooy décider, mooy buur, mooy bu mi lu mu wax ne loolu lay am. Ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko yàlla xare àjjanay firdawsi ya, mbay gay. Waaw, lu ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, mais bu njëkk ba moom, ba mu fa nekkee, nitu dëgg la quoi, moom lu mu la bëgg a wax rek dala koy wax. Waaw, bokkul ak léegi nag ñi nga xam dañuy raay booy yi, ñii dañuy raay ñii, ñii dañuy raay, dañuy wax bëggoo ku la bëgg, te ku bañ ku la mere rek da ngay da doo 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 jaare la yoon.
Kon dafa mel ni Fass bi fa Mbaye Guèye nekkee dëgg la doon teg, mais jamono yi ñi fi nekk dañuy raay booy yeeg di wax lu leen neex.
Non, xam naa sax kat yi ci dëggoom, kat yi Amadou Kati Diop, xam naa ko ci dëggoom ak noppeem, xam naa ko ci loolu. Tafa Gueye tamit xam naa ko ci dëggoom ak noppeem. Waaw, mais c'est que xam naa gars yi li ñu war a def, li ñu war a def lañ deful. Mais bu ñu leen jubal, bu ñu leen woowoon jubale jubale écurie Fass ak Fass, dana am kii, dana am dana kii de, parce que Fass ñun bañ fay nekk, ba Mbaye Gueye nekkee, dana ko entraîné wul bu luñ ko jox combat, ku entraîné wul du bëre. Mais léegi booy da ngay gis kenn ku dem fële jëli combat. Kat yi tamit xam naa ne am na fulla boobu moom, xam naa ne bu ko yàlla kiyee, waaw, am na fulla boobu, ku ci entraîné wul du ànd ak yow. Loolu moom xam
na. Fass ni ko Mbaye Gueye yore woon, keneen mën na ko yore waat noonu?
Waaw, bo xanaa leen kenn mën na ko yore la, ñu bëggante bëggante, soppante, jox ñëpp, jox seen kàddu kenn. Comme ça bu ñu newoon nii, ñu ne mbër yëpp kat moo kati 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 mooy seen loxo, mooy seen baat, mooy seen loxo, bon dina mën a ne kenn bañ a jalgati. Waaw, mais léeg nga gis mbër boo xam ne nii néewul en forme, day dem jëli combat am. Waaw, te loolu du yoon. Làmb dañ ko war a te Fass, boo gisee Fass, écurie yëpp ci Fass la ñuy roy, écurie yëpp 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 ci Fass la ñuy roy ba taxaw ba léegi dominer Fass.
Loolu la.
Mais est-ce que Fass li ci Moussa Gningue génne loxoom te mu nekkul lu pénaliser Fass?
Ah, Moussa Gningue nag moom dara la Fass, parce que wax dëgg Yàlla daan na jàppale mbër yi bu baax a baax a baax a baax. Xaw ma combat bu mu bëggul de, mais combat bu mu bëgg ba taxaw ci. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Combat bu mu bëgg ba taxaw ci, mu jaral ko lu ne, parce que moom daan na def loolu. Bu fekkee ne combat am na, day wër waa Fass yépp. Waaw, combat bu am ne combat bi combat bu am importance la, ku nekk dugal ci sa loxo. Daan na ko def, daan na ko def moom. Bon nag, bu manqué Fass rek day manqué lu bari, day manqué lu bari Fass moom. Waaw, loolu moom day manqué Fass lu bari.
Mais seen diggante Gris Bordeaux daa mel ni coow lu yàgg la de, Moussa Gningue, Gris Bordeaux.
Non, yàgg na, yàgg na, waaw, yàgg na. Waaye Moussa Gningue du mbër, bëriwul, day jàppale mbër rek. Waaw, dañ ne sukk du tee yóbbu say woom. Am na koo xam ne bu lay jàppale ngay daan ba li ngay jot am nga am ko, duma la ba mukk. Waaw, dama lay dem, damay naxanteeg yow ba nekk ak yow rek, loolu la.
Est-ce que bu Moussa Gningue doon jàppale Gris Bordeaux ci làmb bale, Gris Bordeaux na toll fii mu toll ci làmb?
Ah non, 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 Gris Bordeaux ban dina dépassé fii, parce que Moussa ni tam dafa am ay nitam, te ay nitam ku ko dégg nga ne Moussa ñi nga ngi ci, da ngay jàpp. Waaw, mais Yàlla rek moo xam. Waaye Gris ñàkkul sax kii ci làmb, parce que ku ko gis xam ne réussir na ci làmb, waaye nag war na gën a neex, waaw.
Daan benn wax boo daan wax ne 10 ak 1 bu ñu àndee ñaata la?
Waaw.
1 ak 0.
Waaw, comme ni ma la ko waxee, Moussa Gningue 0 la, Gris 1 la. Bu ñu àndee dañuy daal di mat 10, waaye bu Gris beroo rek 1 dong lay doon. Loolu mooy tax mu te gi ngeen nit Yàlla dina la booleeg nit, nga defe ne ni yow Yàlla di la xéewaleel, nga defe ne yow li nga am yaa ko xéewaleel sa bopp, fekk nit ka nga àndal moo tax Yàlla boole seen wërsëg. Yàlla sàkkul ku dul dee, mais sàkk na ñoo xam ne boo ànd ak ñoom du leen doo leen rus mukk ci këru àdduna. Loolu Yàlla da koy def, loolu Yàlla moo koy def ci nit. Du question man maa kii nii wala maa kii lii wala kii, mais 1 ak 10 boo leen boolee 10, 1 ak 0 boo leen boolee 10 lay doon. Boo tàqali ku ci tàqali ko dootoo doon dara. Waaw, loolu la.
Mais tamit dégg naa sa turandoo Serigne Ndiaye, moom it moo Gris Bordeaux jubóowuñu.
Waaw, wax naa ko ci biir wax ji, dégg naa jubóowuñu, te ñoom ànd rek moo leen war, parce que normalement Serigne Ndiaye moo war a ñëw jëli relève bi.
Ay ca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne.